Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, mbokku téléspectateurs yu Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Samedi 12 juillet, arène nationale, Mor Diouf moo woote, borom Diouf production, combat géant war a dox ci diggante Obali bi ñu toogal ak ki nga xamante ne moom mooy Jordan bu Pikine ak Sébikotane. Mor Diouf moo ko tëgg samedi 12 juillet la ci arène nationale. Moo tax nag ñu ñëw fii tey war a waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Obali, fekk ko fii ci Parcelles Assainies, ci salle de musculation 3B Sport, mu nekk di waajal li nga xamante ne moom mooy digganteem ak Jordan. Ñu war a waxtaan ak moom ci combat boobu noonu. Waaye Jo, balaa ñuy dégg ma ne Jordan, nee naa la Joo la, mais benn la parce que yéen ñaar da ngeen a nuroo. Obali, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw.
Di la ziare, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Lamine, ziar naa la bu baax a baax, di nuyu mbokk internet yi ñuy suivre sur Lutte TV. Waaw, di nuyu ginnaaw Yàlla yonent bi, ñu ngi sant suñu waajur bu baax, di sant waa Parcelle 1 ba 26. Waaw, di nuyu grand promoteur bi tëgg suñu combat bi muy Mor Diouf, Mor Production, di la nuyu bu baax Lamine. Di nuyu waa Parcelle 1 ba 26.
Ñaata combat nga amagul?
7 combats.
7 combat. Ñaata victoire?
6 victoire.
6 victoire, benn défaite.
Waaw.
Adversaire yi ngay jotoon a bëreel, ndax mas nga ci am adversaire bu mel ni Jordan ci ponkal, ci expérience, ci fit, ci mën a bëre? Ndax am nga adversaire bu melagul ni Jordan?
Non, amaguma woon adversaire nag bu mel ni moom si taille quoi.
Ci taille.
Waaw, mais adversaire yi ko gën a tàng tey am na adversaire yoo xamante ne ni bëre naa ak ñoom. Tey xam nga ne Pape Yékini moo gën a sadik Jordan 100 000 yoon si xeex jamono ji muy nekk Pape Yékini. Comprendre nga? Boo jógee si moom ñëw si Hôtel Dior, xam nga ñooñu suñuy grand lañ quoi, dañ leen fekk si yoon bi, mais biñ ciy toog dëgg ñoo gënoon tàng Jordan dëgg.
Mais lan nga ko tuddee gën a tàng?
Waaw, mooy gën a tàng, mooy gën a ñameek jam-jam yi rek.
Mais Jordan gan moo gën a ñeme jam-jam. Est-ce que yow kon xam nga ki ngay bëre? Est-ce que umpale woo Jordan? Boo nee Pape Yékini wala la Hôtel Dior moo ñoo gën a tàng Jordan ci ñeme lu xottee, est-ce que xam nga Jordan nga war a bëre?
Lamine, Jordan du dërëm. Dégg naa ko nag, gis naa benn interview bi mu def ak Modou Anta.
Waaw.
Di ci wax wax ju bari. Nee naa ko nag depuis boobu ba léegi dégg naa ko si biir ay waxam mu ne waaw, combat bi du combat génn, moo tax génn woon si média bi. Boobu ba léegi dafa làqatu woon xaw ma.
Làqatu.
Waaw, mais Jordan dafa amul lu muy génnee ci média bi. Ñàkk a génn ci média bi ak ñàkk a wóolu sa bopp, wane sa bopp génn. Fii mbër mu fi liggéey, ah, wóolu sa bopp, xam li nga xam li ne ci yow, mais doo rus a wane sa bopp. Faaw ngay génn di wax. Waaw, gis nañ ko nag muy wax, te suñu grand ga nag dañ koy jox respect bu baax a baax, mais muy commencé dépasser les bornes.
Non, dépassé wul les bornes.
Waaw.
Dafa wax combat bi li mu ko jaral.
Non, dégg naa parce que dafa am fu mu dugg. Dugg na ba dugg si Parcelle.
Waaw.
Dugg bu baax, dugg si Franc.
Waaw.
Diggante Franc ak Eumeu Sène.
Waaw.
Te Jordan, Eumeu Sène moomu noonu muy wax nii naan Eumeu Sène, Eumeu Sène.
Waaw.
Eumeu Sène su ma ko mayoon wër ndomb sax, waxuma la Franc de, mënumaa daal Eumeu Sène moomu noonu muy wax.
Génn ci li nga nekk waaye génn ci li nga nekk.
May wax nag mu naan ay non Franc bu ko bu bés bu yoroon 1 milliard.
Teg ko ci Eumeu Sène.
Si Eumeu Sène la koy teg.
Parce que dafa xam Eumeu Sène, xam ay qualité am.
Franc Waaye Franc daa nekk moroom Eumeu Sène.
Muy yéen.
Waaw yow.
Bul metti bu yaa ngi gën a metti l'instant bi diggante Pikine ak Parcelles.
Waaw, mais noo nga war a demee nag?
Te Pikine dañu jël seen ay matuwaay instant bii nii.
Waaw, léegi seen matuwaay yooyu ñu jël.
Waaw.
Man nga 12 juillet incha allahu rabi, man maay ubbi baag bi. Su ma ubbee baag bi ba pare door a jox Franc, mu door a ñëw mois de août digganteem ak Eumeu Sène. Waaw, comme moom instant bii nii bëggatu jàmm sama si, waaw, bëggatu jàmm boobu bëggee gi nag kenn gis moom attaqué ko, maa ngi ko bàyyi si biir rek, jàpp ne xam nga grand mu ngi si ruqam di liggéey.
Mi ngi liggéey de.
Waaw, mu ngi kuuram di job, mais loolu moo ko war, dafa war a liggéey. Jordan, ku nga ne liggéey, ku nga ne liggéey wala combat bi day yomb ci yow, yaa ngi nax sa bopp. Dégg naa la ngay wax rek nag naan ay maa combat yi ma bëre moo gën a métteeg combat yi, combat fi ma jaar ak xaw ma gan a gan, bëre naa ak diw, bëre naa ak diw. Jordan, ñi nga bëre ak ñooñu ak man bokkuñu.
Waaw, ñoom Jordan nag bëre woo ak ñoom.
Waaw.
Fa mu jaar, boo fa jaar, est-ce que doo tax ban?
Mooy yow tax ban fan? Waaw, fi mu jaar noonu bu mu fa jógee.
Ah, daan nañu bari ah.
Jordan a gën a tapet si mbër yi, Jordan a gën a, waaw yow Jordan daa nekk dërëm. Ay som Sa Thiès jàpp ko di ko sànni fee, ah yow dem ba njatt doomu dàngu mënoo koo daan, ah.
Waaw.
Ñaata mbër nga ne fii nii di wax.
Nu mu def ak Sakka Dior?
Waaw, nu mu def ak Sa Kajoor?
Da koo daan.
Waaw, da koo daan.
Waaw.
Waaw, léegi nag incha allahu rabi ni mu def ak Sa Kajoor noonu ba daan ko, nañ na indi lu raw googu sama diggante man ak
Da ngaa fàtte digganteem ak Forza fii ci Demba Diop. La mu fa wane ci njàmbaar ak fit ak doole.
Oho, man waaye man du ma ay Forza, du ma ay Sa Kajoor ñi muy wax nii, ñooñu maa ngi nuyu au passage, ay champion lañ, mais Lamine.
Bii bu wow konk bi la. Bii du ñooñu de. Xamul sax ki mu ko seekal. Jordan Ibou Ndiaye ngay gis nii rek, mais mafia bi nekk si ginnaaw yee ñooñu nga ko seekal. Di nuyu bu baax nag waa Diofior, maa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu suma mbokk séeréer, di leen woo si combat bi nga xamante ne nii si lañ jëm. Parce que instant bii nii moom jàmm jeex na sama diggante man ak Jordan. Utuma ci yow jàmm, utuma ci yow respect, utuma ci yow dara. Yee yow ak képp koo yaakaar nag biir Pikine boobu noonu, na mbëru Pikine yëpp ngeem bu nekk si ginnaaw jàppale la, def li ñu war a def ci yow ba ñu jàkkaarloo man ak yow.
Bul metti sa combat, bul metti sa combat, parce que boo tudd fii waa Pikine.
Non, mais parce que damaa dégg
Bu leen non, bëgguma nga xabtal leen, boo leen xabtalee bu ñu ñëwee seen buru, est-ce que attan nga ko?
Waaw, loolu laa bëgg. Déggoo ma, man loolu laa bëgg. Dama bëgg bu ma jugee si non, dama bëgg su ma jugee si Jordan.
Buru waa Pikine, est-ce que attan nga ko? Waaw.
Ah, am keneen ku génn si ñoom ne nañ ma ko jox, ma feree na ko.
Maanaam yow instant bi sa ndënd samp nga ko biir Pikine.
Waaw. Déggoo ma xanaa, Jordan mooy barrière bi pour ma dugg biir Pikine. Gis nga boo ñëwee ba arène nationale, barrière yooyu nga xamante ne boo ko daajee dugg biir Pikine.
Waaw.
Jordan instant bii nii mooy barrière bi, te barrière boobu mënumaa téye.
Barrière bi seere na.
Waaw, barrière bi 16 mètres.
Au koŋ.
Barrière bi camion 16 mètres wala conteneur bu ko fa fekkee nu mu koy def?
Waaw, ça dépend rek ci barrière bi, ah.
Waaw yow.
Buñ ko renforcer.
Jordan daa am njëriñ. Jordan amul benn njëriñ, te bu arbitre sifflé moom nee na day saf sàpp, day dëgër boppam, day xeex. Bu arbitre sifflé nañ taxaw samp jaagay mu xool.
Ndax nekkoo di trompé wu ci Jordan?
Barki Alxuraanu Karim, billaahi wallaahi taalaay, barki Seydina Muhammad, Jordan ak yàlla nag ma daan bu ma la namee arrière ak benn pas, yàlla nag ma daan. Barki Alxuraanu Karim, du ma ko arrière, du ma ko reculer. Te bu arbitre ne prime, nee na bu arbitre ne prime day dox ñëw sama kaw. Bu arbitre ne prime du ma ko xaar, bu arbitre ne prime damay dox ñëw ci kawam ñu daje. Barki Seydina Muhammad, bés bu ma arrière benn tànk, arrière ak Jordan benn tànk, waa Parcelles bu ñu ma supporté nañ ma bàyyi si làmb. Barki Alxuraanu Karim, Jordan xamul sax ki mu ko sekk. Sa waay mun nga di foog ne yow soosu yàpp ngay doon ba mu mujjee doon sombi de. Xamoo ma nag, da nga ma war a laajte bu baax a baax a baax. Man doomu Parcelles laa, Parcelles laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, hôpital Washington. Barki Alxuraanu Karim, man du ma koo xam te ne dañ ma adopté. Parcelles dama fa juddoo, comprendre nga? Unité 10 fa laay voté.
Waaw.
Bureau 10, maa ngi Modou ñoo bokk bureau bi ñuy voté. Man produit Parcelles laa, pur sang.
Mais li ngay wax ak lamb ji du benn de. Ay bureau bi nga bureau de vote.
Waaw, moo tax déggoo ma xanaa.
Moom Pikine la dëkk.
Déggoo ma.
Sébikotane la dëkk.
Waaw, si boo ko nga dëkk.
Waaw, ak Pikine.
Man nag dëkkuma. Waaw, man nag dëkkuma fenn fu dul Parcelles. Parcelles laa dëkk, te drapeau Parcelles laay représenté. Te bu soobee Yàlla waa Parcelles du ñu xeex li ñu xeex si làmb ba yegg si fii ñu xam nga làmb Parcelles moo téye làmb ji jamono ji si côté yëpp. Roi des arènes bi suñu grand Modou di yeewoo Parcelles.
Waaw.
Kon man dinaa ñëw, man mi nga xam te ne dama bokk si ñuy Parcelles yaakaar suba ñu téye leen làmb Parcelles, may ñëw di wane ñàkk fayda sama diggante man ak Jordan, naan dama koy arrière ak wala di am lu may moytu ci moom. Jordan, boo ma munee rey, soo ma munee lekk, lekk ma. Aw ma ci yow yërmande, aw ma ci yow respect, aw ma ci yow, wutuma si yow sama diggante man ak wutuma si jàmm. Waaw, parce que nag yow yaa ko gis naa say sorti, yaa ngi commencé génn tey suba, génn nga ci Modou Anta, ma dégg ni nga waxee. Waaw, maa ngi xaaraat sa yeneen sorti na nga génn diggante fii ak combat bi.
Ah, mais loo bëgg mu toog rek ni pat loolu lan nga lan moo tax moom la du ni pat nag
Waaw, mais ni mu newoon noonu pat nag. Waaw, dégg ma, ni mu newoon noonu pat nag moo doon gën ci moom. Parce que instant bii nii wax ma ko sama côté de, day gën a am problème sama côté, ah, day gën a am problème.
mooy gën a sedd quoi.
Waaw, ceddo yi xam nañ fi ñuy waxee.
Non non non, bàyyi Jordan mi nga jéem a jaxaseeg nit ñi. Yéen ñaar la, dégg nga, ci yow la woo yem wax yem ci yow. Li mu bëgg mooy arbitre nga dëggal sa bopp, moom mu dëggal boppam, ngeen xeex xeex métti dugg ci
Mais nag waaw, mais nag man nag du man kese Ibou Ndiaye ngay gis ni, mais lu ne si ginnaaw Jordan, dégg nga, lu ne si ginnaaw Ibou Ndiaye, wallaay azim, xeju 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 si kaw Jordan.
xaju ci kaw Jordan.
Moo yow Jordan na laajte bu baax. Jordan na enquête si Ibou Ndiaye, càmbar Ibou Ndiaye, xam kan mooy Ibou Ndiaye.
Bu enquête mbaa dina baax ci yow.
Waaw, si moom nga du baax nag. Moom bu ma enquête woon tuuti diggante Dakar ak Diofior, laajte Diofior, famille bi ma bokk ak fi ma bokk ak ki ma doon, ah, ak lu ne sama ginnaaw, non, dina tey si samay mbir bu baax. Moo tax combat bi bu ci gënee wax wala bu ci gënee am nu mu ci gën a communiquer, day gën a métti ci moom.
Muy gën a métti ci moom.
Barki Alxuraanu Karim, day gën a métti ci moom.
Samedi ngeen di bëre, te ku ne xam ne ne heure lamb dañ ko wàccee 18h30 au plus tard dañuy siffler grand combat bi.
Waaw. Waaw.
Tey naka ngay def pour waa Diofior teel a ñëw, waa Parcelles aussi teel a ñëw, parce que combat la boo xamante ni mobilisation dañ koy xaar ci yéen ñaari mbër yëpp. Et puis ku ci daan def mobilisation di nga bokk ci nga xamante ni déwén peut-être yéen a di saison bi, surtout yow mi nga xamante ni wala bu ngeen ñaar yëpp am problème am combat.
Waaw, mais loolu ñu ngi siy liggéey bu baax. Côté mobilisation moom, ku ma xam-xam ne aw ma lu ma ciy tiit, parce que tey wax dëgg Yàlla ay produits lañ yoo xamante ne nii dañoo marqué suñu empreinte si lutte simple, te public lutte simple bi du ñu seetaan, parce que tey ñun dañoo yàgg a jooy benn affaire, muy maanaam dañoo nekk si mbapat bi di bëre, di bëggal suñuy supporter, di bëggal amateur lutte simple bi, comprendre nga? Kon ñun bu ñu amee combat, benn mbëru lutte simple boo xamante ne nii tey Am na combat tey, public lutte simple bi yëpp dañoo war a ñëw nekk si ginnaawam dooleel ko. Comprendre nga? Muy man, muy yeneen champion yi nga xamante ne am nañ combat actuellement nii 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 si lutte simple. Yeah, parce que man su ma waree bëre, ay supporteru Modou Faye ordinateur du ñu des, ñëppay ñëw nekk si ginnaaw Ibou Ndiaye.
Yéen bokk benn dëkk.
Ay supporters ñoo bokk benn région, muy région de Fatick. Comprendre nga? Muy doomu Ñaaxar, may doomu Diofior, te lépp benn région bi la rek. Kon képp kuy séeréer nekk fii, muy Difoncé, muy Grand Yoff, ah, muy Kër Massar, muy Géejawaay, muy fépp fu doomu séeréer nekk te di bëgg lutte simple, moo xam nga nekk supporter beneen mbër, man Ibou Ndiaye maa ngay woo sama combat bii nii di grand combat sama diggante man ak Jordan. Waaw, parce que xam nga ne ku ma xam xam ne bu ma dugg see si stade, bu ma dugg see si làmb day neex.
Dañ koy neexal, dañ koy neexal.
Comprendre nga? Te cosaan laa bëgg a indi, dekki maanaam culture séeréer, parce que gars yi dañuy gis si man loo xamante ne nii tey dama ko war a wone.
Kon di nga gis, danañ gis dugg si buñ musul a gis.
Waaw, dugg ci bu ñu mus a gis, dinañ gis Yékini moo xamante ne nii tey ñëwaat na si biir làmb ji taxaw. Waaw, dinañ gis tey, tey suñu maam yi tey, ku ci mel ne ay Manga 2, ah, ay ñoom Robert, comprendre nga? Waaw, champion ñoom Maam Jambaan, champion yooyu noonu yëpp dama leen bëgg a rendre hommage si combat bi, indi cosaan, indi bàkku boo xamante ne, indi cosaan boo xamante ne nii gars yi dinañ xam ne vraiment mbër mi nag mu ngi door a yegg si.
Ñoom maam Njambaan Ibou Ndafa. Kon dinañ gis ci Obali lu raw lañ doon gis ci Garga Mbossé.
Waaw, lu raw ngañ doon gis si suñu grand Garga Mbossé, dinañ ko wër, dinañ ko gis si man si combat bi. Parce que xam naa bu ma dugg see ba Momo Ngom jàkkaarloog man, ba sama gars yëpp taxaw, ba ma taxaw ba Momo tëggal ma li ma war a tëggal, su ma feccee stade bi benn mbër dootul feccati lu saf lu saf ni.
Fan nga teg ni Franc moo mën Eumeu Sène? Fan nga ko teg?
Franc du moroom Eumeu Sène.
Wala ngay parlo?
Franc par rapport ma Franc moo ko ëpp doole, moo ko gën a doon xale. Actuellement rawaanu làmb Franc nga gën a jox bopp.
Doole daanu Eumeu Sène wala ba doole kese daanu Eumeu Sène?
Oho, Eumeu Sène dafa am fu mu jógee, moo tax ñu naan ay doole daanu Eumeu Sène, mais ñooñu li ñuy mayee ak fu maanaam li ñuy mayee ak li ne si ñoom newul si Franc. Franc du mbër mooy takk di ko bii jëkk. Franc du mbër moo xamante ne nii.
Ah mais non sax ma ne Eumeu Sène Sa Thiès la mujjee daan, daan na fi ku ne, lu jiitu Sa Thiès daan na fi ku ne.
Waaw, d'accord. Waaw, d'accord. Eumeu Sène champion ga, daan na fi ku ne, mais ñoom ñooñu mu doon bëreel ak Franc mii muy bëreel du benn.
Waaw, du benn.
Te bu arbitre sifflé, ah, gars yi nañ si maanaam li jot a xew si combat mi passé rek ngay demee waat. Bu arbitre ne prime rek, waaw, dañuy jékki-jékki rek ne Franc daan na ko.
Kon rendez-vous bi le 12 juillet diggante Obali ak ki nga xamante ne moom mooy Jordan.
Waaw.
Mor Diouf moo ko tëgg.
Waaw.
Ma bàyyi la nga tàggatoo, woo ñi ngay woo ci combat bi.
Waaw. Waaw, Lamine, ñi may woo si combat bi daal mooy comme ni ma la ko waxee rek.
Di nuyu nag mon ami Go Faye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar.
Waaw, surtout. Waaw, surtout.
Waaw,
Waaw, yàlla dogal na moom, Lamine, yow xam nga kilifa googu bu baax muy Go Faye, comprendre nga? Démb Mor Diouf mbuusu billet nga ma indil. Waaw, instant bii nii stade bi bu soobee yàlla incha allah amul benn mbër premier combat yi ba si kaw, amul benn mbër moo xam te ne di nga fa indi supporter bu ma fay indi bu soobee yàlla. Yeah, parce que liggéeyal naa loolu noonu nit yi quoi, te cër ak respect. Waaw, moom ngaa woon waa Parcelle, woon ko tamit publicu làmb séeréer bi yëpp, comprendre nga? Di woo waa Parcelle nag 1 ba 26, maa ngi leen di woo bu baax. Di nuyu suma grand Go Fay bu baax a baax, maa ngi koy woo di ko nuyu, comprendre nga? Di nuyu kilifa yi nekk suma ginnaaw yëpp. Am na ñoo xam te ne du ma bëgg a tudd seen tur si média bi, mais maa ngi leen di woo si combat bi. Di woo Maam Waagi Joom France, di woo suma grand Jogo Baas, waaw, bu baax. Di woo nag suma doom nday ñoom Xaadim, ñoom ministre, waaw, diaspora bi, séeréer yi nekk si diaspora bi, ah, waa Dubaï yi surtout. Waaw, ñoom Kangu Jàngar, maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu suma boy yi nekk biir Diofior, di nuyu sama grand Abdou Ngoni ak Seeku Ndiaye, comprendre nga, ak Mbé Senghor. Di nuyu 100% Diofior bi yëpp, Daouda borom sareet yi, séeréer yi nga xam te ne ñoo yor sareet yi fépp fi Dakar. Sama jour open press bi incha allahu rabi le 10 laa koy def, le 10 juillet mooy doon open press bi. Mbaye Ngum moo koy woy ak Momo.
Jaajëf.
Maa ngi woo, waaw, maa ngi woo ñëpp si sama open press bi le 10 juillet incha allahu rabi, unité 7, comprendre nga? Di woo ñëpp, Mbaye Ngum moo koy woy ak Momo Ngom. Maa ngi woo ñëpp Parcelle, di woo dawkatu sareet yi, di woo mafia Parcelle yëpp.
Incha allah.
Di nuyu nag suma gars yi waa 100% Parcelle bi, di nuyu waa jàmbaar bu baax.
La wax ci 3B Sport.
Di jiital sama nuyoo si su Modou Xarañ Lo, suñu grand, ak suñu grand Papa Sow. Waaw, di nuyu suma waa koñ, waa Unité 7, sama boy yi nga xam te ne nii ñoo yor affaire organisation combat bi, ñoom Bébé Cheikh, ñoom Serigne Tall, ñoom Omar Diouf, Badara, comprendre nga, Mama Diop ak boo yooyu noonu yëpp. Xam nga, di nuyu waa Unité 7 bu baax a baax, suma waa koñ. Su ma amee combat bu desee une semaine dama leen di sonal. Maa ngi leen di woo.
3B Sport.
Waaw, 3B Sport ñu ngeen di nuyu bu baax.
Comprendre na di nga ñaanal seen produit bi nga xamante ne ñu ngi accompagner grand promoteur.
Waaw, muy salle de musculation bi.
Ak salle de musculation bu yanj bi nga xamante ne nii ñun lañ ko defaral, ñun doomu Parcelles yi, def ko unité 16, def ko unité 7, def ko unité 25 bi. Waaw, ñoo ngi di ñaanal bu baax a baax vraiment, di nuyu borom kër gi, di nga sant bu baax Lamine, di nga gërëm, di woo suma mbokk séeréer yëpp, di woo waa Fatick, xam nga, di woo kilifa yi nga xamante ne yëpp ñoo ma war a mun a jàppale. Maa ngi leen di woo pour ñu jàppale ma si combat bii nii nga xamante ne nii yee moo jëm sama diggante man ak Jordan le 12 juillet. Waaw, maa ngi woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu nag wax ji bu fekkee ne am na si koo xamante ne nii tey.
Drapeau Cheikh Tidiane Niang la.
Waaw, ah, Cheikh Tidiane Niang.
Président Lansar.
Waaw, kon ñoo ngi woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp vraiment, di wax gars yi nag ñu waajal bu baax combat bi. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 12 juillet incha allahu rabbi, ñun ñëpp ñu tase arène nationale, na ñëpp ñëw Parcelles Assainies unité 7 ko ñu Obëri. Bu ñu ñëwee foofu noonu, ñu ànd ak waa écurie Parcelles Mbooloo, sama waa écurie, di nuyu Passañ, di nuyu président écurie bi, di nuyu ñoom Cheikh Nguer, ñoom grand Pape Diop, di nuyu Dioum 2, di ñaanal suñu grand Moussa Dioum, yàlla yërëm ko te xaaree ko àjjana, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26 yëpp, di woo ñëpp si combat bi bu baax a baax a baax. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, merci beaucoup.
Aja